Voilà, léegi premier combat bi nga xam ne nii dañoo signé contrat, ñoom la ñuy woo, mais combat animation bi, kooku combat la boo xam ne du contrat, animation la. Borom lamb ji moo ko ñaan ñu may ko ko. Li ñu man mooy ñi nga xam ne nii ñoo signé contrat, ñoom la ñu mën a bëreloo ko en attendant. Bu ci kanamee ñu bëreloo combat animation bi. Waaw, ngeen xam ne ñooñu.
Côté ban la? Côté sama loxo droite wala gauche?
Intégral ngay jël.
Intégral laay jël kay. Gisaguma la de.
Piment daw na jël ko, Piment jël na Modou Lo, jël na Thiatou Tayabé. Piment yëkkati na Thiatou Tayabé, laa ilaaha illallaah, daan na ko. Piment daan na Thiatou Tayabé. Piment daan na Thiatou Tayabé. Piment daan na Thiatou Tayabé, combat bu gaaw, jël bu gaaw, macha Allah.
Baal ma jagal.
Intégral
Bala ñu baax na. Yàq lu muy oh.
Combat spécial la ci lamb ji tey. Ñoom ñaar ay ancien gloire lañu, wante ay ndaanaani lamb lañu. Cheikh Diagne moo ñu woon gannaaw. Mama Lamine la ñu jàkkaarloo, boo féetee suñu loxo ndeyjoor. Nga noonu mu ngay yootu.
Mu daan ko.
Mama Lamine ak ki nga xamante ne nii mooy sëñ Cheikh Diagne, ñaari ancien lutteur la. Mama Lamine, sëñ Cheikh Diagne. Di wax ne lamb jooju nag Ousmane a ko taxawal. Tey Ousmane moo bëgg lamb. Arbitre bi àtte na. Mama Lamine mbaa danga kaa dóor. Mama Lamine bu ko xëpp suuf, waaye sëñ Cheikh danga kaa xëpp suuf. Waaye loolu ak lambana. Ndeysaan. Mama Lamine yóot na tànk ba mu mooy. Ndeysaan. Mama Lamine, sëñ Cheikh Diagne. Ndeysaan, arbitre maa doon nëbb sama caméraman bi, arbitre. Jàppante nañu ca kaw. Ah, bu kenn rokos kuure, bu leen jaawale, bu leen jaawale, bu leen jaawale. Laa ilaaha illallaah. Oh, ndeysaan. Ba léegi dëkkaan nañ ci combat bi ginnaaw bi nga xamante ni sëñ Cheikh Diagne daan na ki nga xam ne mooy Mama Lamine, waaye daa fekkoon arbitre soufflé. Waaye l'arbitre soufflé nag moo ma jaaxal, génn ñu saako yi, demuñu fenn, action am na mu soufflé. Loolu nag jaaxal na ma, xaw ma daa tiit, xaw ma lan la. Attention Mama Lamine, mbaa xam du la daan ñaari yoon. Mama Lamine, mbaa sëñ Cheikh Diagne du la daan ñaari yoon. Ndeysaan. Mama Lamine, sëñ Cheikh Diagne, Cheikh Diagne ndeysaan bal na ko ca kaw. Ay sëñ Cheikh, boo doole ba nekkoon da nga koy fël mu si gërë nga ramasse ko. Waaw waaw, ndeysaan. Sëñ Cheikh, ragal naa bu combat bi yàggee nga sonn. Ndeysaan, condition xel maa ngi fi, xam-xam baa ngi fi, waaye ndeysaan ndax doole dina ko mën. Waaw waaw, ah, dégg nga loolu, làmb neex na. Ndeysaan, ndeysaan. Noonu la ñuy def rek. Félicité ki nga xam ne mooy Bébé Balla, waaye encouragé Hercule, ndaanaan nga, def nga lu ne ci làmb, bokk nga ci xale yi Njaareem yaakaar ci làmb. Làmb ji nga ci cër bu mag, del sil Hercule, ànd ak say mbokk, ànd ak say xarit démb. Bëre na nga daan bëre, bàkko na nga daan bàkko. Ndeysaan, tolloo ko fay amee fay ñàkk, làmb noonu la. Del sil ndeysaan, arbitre sifflé na mi-temps ba.
Voilà mbokk yi, ñëw nañ ci quatrième combat de la soirée. Fils de Mbacké ak Soxor Kele ñoo ne ci digg géew bi. Ndeysaan, ñongo ki nga xamante ne mooy Saburi moo koy arbitré, mu ngi laaj juge ndax pare na, nee nañ ko waaw. Ndeysaan, arbitre soufflé na diggante Soxor Kele ak Fils de Mbacké. Ndeysaan, xoola ñaari mbër doon bëre, ñu andi waxtaan. Ndeysaan, arbitre soufflé waat na, nee na ngeen jege saako yi, dafa war a leer. Ndeysaan, arbitre soufflé na diggante Soxor Kele ak fi mooy Fils de Mbacké. Fils de Mbacké, Boy Niang moo ko andi. Ndeysaan, attention, Soxor Kele, Fils de Mbacké cokkaas na. Fils de Mbacké cokkaas na, cokkaasaat na. Ndeysaan, ba léegi ci diggante Fils de Mbacké, Soxor Kele. Waaye Soxor Kele dóor na, attention, Soxor Kele fàdd na ko. Laa ilaaha illallah, lii lan la nii? Waa man lii ma sax a gis see, day jeex, day jeex. Xale ba lu muy bëre nii? Laa ilaaha illallah, day jeex. Oh, bay na ko mu ñàkk. Laay fam ko yàgg sori mbay. Ndeysaan, sama doyen.
Mbër dina la toll fa nga xamante ne bii pour nga génn ci dootul yomb.
Pelanti la maye.
Wallaahi.
Ndeysaan, Fils de Mbacké def na li nga waroon a def, waaye làmba ngi noonu, da ngay wuti waat làmb noonu. Voilà mbokk yi, ñëw na ci cinquième combat de la soirée, tey di samedi 8 janvier 2022. Diourbel Production moo combat bi ci digg géew bi di dox ci xam ne mooy Bébé Rock ak Sa Thiès. Bébé Rock moo leen féete seen ndeyjoor, Sa Thiès seen càmmoñ. Ndeysaan, lamb jaa ngi noonu. Ki nga xamante ne mooy Bébé Rock am na lu mu sànni ci diggante tànki Sa Thiès yi. Ndeysaan, arbitre moytul def erreur bi nga defoon léegi. Ndeysaan, Kumba Ren mu ngi wax ak moom.
Kumbaare na ngi wax ak moom. Ndeysaan. Ar baa ngi koy laaj mbaa pare nga, mais ma ngay rëdd mbiram. Ndeysaan. Arbitre avertir na ko. Ndeysaan. Ndeysaan, am na ñaari avertissement. Sifflé na ci diggante ki nga xamante ne nii mooy Bébé Rock ak Sa Thiès. Waaye Sa Thiès wàcc na ci tànkam. Bébé Rock wàcc ci tànkam. Ndeysaan. Arbitre naa leen bëre leen, waaye arbitre yaa ngi door a soufflé, xaaral tuuti. Ndeysaan. Ñëpp nee nañu tekk. Woykat yi lay dégg ak ñi nga xamante mooy tëggkat yi ak yéen. Ndeysaan. Déggal loolu. Ndeysaan, Sa Thiès andi na forme. Sa Thiès respecté na combat bi ndax liggéey na ci. Waaye kenn du Bébé Rock, ndaanaan la. Ndeysaan. Sa Thiès mu ngi direeku ko. Attention, Bébé Rock cokkaas na. Bébé Rock cokkaas na. Mbokk yi, ndeysaan, kenn du grand combat bi dox ci ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ak Remarque. Attention, Sa Thiès dooraan na. Waaw, benn benn, benn benn. Sa Thiès dugg na waaye baaxul. Oh, Bébé Rock jël na ko. Bébé Rock jël na ko. Bébé Rock jël na ko. Attention, day jeexam du jeex, penalty la, dëpp na ko. Bébé Rock daan na Sa Thiès, mbokk yi, daa mel ni. Ah, Sa Thiès moo daan, dama juum. Ndeysaan, Sa Thiès a daan. Sa Thiès daa mel ni. No, Sa Thiès daan na Bébé Rock. Sa Thiès daan na Bébé Rock. Arbitre lu muy wax? Génn leen géew bi, arbitre joxe ndam. Arbitre lu muy
Di la delloo siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm saa su nekk.
Sa Thiès, sa digganteeg Bébé Rock, nga gis ngeen bëre yéen ñaar. Macha Allah, nga tegaleel koy kele ya nga xamante ni dañoo gis yow Balla Gaye bu njëkk ba nam daan tegalee kele. Lu waraloo entraînement la wala boobee baax?
Waa, entraînement la ak boobu tuuti boobu bu baax, ndax ñun wax dëgg Yàlla ku ñu xam xam ne ay doomu Géejawaay lañ. Bawol lañ lañ màggee, fi lañ yaroo, mais Géejawaay lañ nekk, nekk ci ay loxo yu wóor, nekk écurie Géejawaay mbooloo ci tànki Jackson ak doomu Kajoor ak ñoom Alioune Seye numéro 2, xam nga, nekk seen ginnaaw, ñu ñuy teg lu metti, di ñu bëraloo, di ñu entraîné loo, di ñu xeexloo. Moo tax làmb juñ jël du ñu jaaxal daal.
Dëgg la, làmb ju jël du ñu jaaxal. Ndax mën nañ xam ñaata combat nga bëre fii si Diourbel?
Waa, bi mooy fii sama troisième combat. Bi ma fi njëkk a bëre, Caat Soto laa fi bëreel, jàpp daan ko. Sama combat ak Balla Gaye seetu mooy combat yi yàqu woon ci après Tabaski bi. Waaw, yooyu ci la woon. Bi mooy troisième bi ma ñëw, Yàlla may ma ndam nii.
Mais ginnaaw bi Yàlla suñu borom dogalee tey nga génn ci sa combat bi nii, fan nga teg sa bët fi mu toll nii?
Waaw, instant bi ki fi ñëpp bàyyi laa bëgg a jël.
Mooy kan?
Ndefleng.
Pare nga pour Ndefleng?
Barke Seydina Muhammad, pare naa keneen ku dul Ndefleng.
Xool nga Ndefleng bu baax.
Bastian moo yor sama lépp.
Bastian la.
Moo Bastian moo yor sama lépp, ragaluma dara. Comme ne man kii nga war a bëree, kooku laa bëree, te moment bii nii Ndefleng laa war a bëreel.
Ndefleng nga war a
Moom lañ fi bàyyi. Ndax bi may jël Bébé Rock mi, gars yëpp dañ ne woon bëre kan la, dalay daan, moo la ëpp poids, moo la daax a bëre, te xamuñu woon li nekk ci man. Nee naa leen man doomu Jackson laa. Jackson bu Géejawaay mbooloo, doomam laa, li nekk ci moom la def ci man. Ragaluma dara, mën naa bëre, am naa doole, suñ ma jàppalee rek damay dem. Barke Serigne Bamba.
Ndefleng mën naa laa garantir leen bu Ndefleng pare pour combat boobu nag, combat bi dina taxaw, lu wóor laa lay wax.
Déggoo li ma la, Ndefleng bu paree, avance baa ngi ci Bass Thiam, na ko jëli. Luñ ko fay baax na, luñ ma fay baax na, moom na jël, luñ juboo ak promoteur, man juboo naa ak loolu.
Leer na, kon nañ la bàyyi nga sant gërëm.
Waaw, sant gërëm, di sant sama boy yi nga xam ñoom laa àndal, ñi nga xam ni ba combat bi taxawee ba léegi bàyyiwuñ ma, ñoom sóoraale deux, sóoraale mu mag, bébé Balla, caatu Mayende, Baye Serigne, xam nga, Aldem, bébé Munlo, caatu daara ji, xam nga, ñoom ñëpp ama seen fay daal. Salam sant tamit sama yaay bu baax a baax a baax, barke Serigne Saliou Mbacké, ak sama papa bu baax, sama rakk yu jigéen, sama rakk yu góor, ñëpp maa leen sant di leen gërëm, di gërëm waa Géejawaay mbooloo, li ko dalee ci président Pa Fall, entraîneur Père Doram, coach Koyaate, Pa Amar, Pa Amar, Reenu Guy, doomu Kajoor, Jackson, Géant di ko ñaanal suba Yàlla may ko ndam, daa war a bëre Dakar suba. Maa ngi nii Dakar lay fanaane nii pour accompagner sama doom nday ay jaw de gaa yëpp maa leen di sant di leen gërëm. Barki Serigne Bamba, 6 heures du matin lañ ma daan yee di ma yóbbu ci dini may contact di entraîner bay bëgg a dee. Moo tax te gars yi ne lañ ku liggéey rek fayee ko, mais ku liggéeyul doo fayee ko. Te ñun ñaanuñu Yàlla di ñëw ci làmb xam nga di si ko gars yi daan accam daal. Di sant ñëpp di wax gars yi nañ ñu jàppale, ñun ay xale lañ, dañoo bëgg làmb, nañ ñu jàppale te Yàlla tax. Ñun bu ñu jàppalee barki Serigne Bamba dañuy doon ay champion. Di sant ñëpp di la gërëm tamit, di ñaan Yàlla jàmm sax ci réew mi ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Jaajëf waay.
Voilà mbokk yi, yaakaar naa ne kooku Sa Thiès la woon. Kon ñu doon wëral Ndefleng adversaire muy jafe, adversaire baa ngi nii. Ah, ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, Papa Ndiaye promoteur, ah, sa journée yi nga xamante ne incha Allah ñu ngi ci jëm ci lu yàggul dara, combat spécial bu neex a ngi noonu.
Waaw, lii dama bëgg nga jàllaleel ma ko am café rond-point Malzedi, kooku amul lu mu dul def ci ñun.
Fi mooy Baol Time, fépp lañ koy saran Sénégal.
Ngeen génneel ma ko lii am café, am abu café marché Jeudi, ñëpp xam nañ ko, neex café. Sant naa ko, gërëm ko.
Àdduna wër nga këpp nañ ko dégg.
Billaay walaay, di ñaanal ñëpp jàmm na, di ñaan Yàlla fi Yàlla jàmm sax ci barkeb Serigne Saliou Mbacké.
Jërëjëf champion, jërëjëf Sa Thiès, ñu ngi lay jaajëfal. Mbokk yi, mu ngi noonu champion.
Noonu la. Waaw.
Xawuta nooy nag mais. Bëgg mënu. Voilà mbokk yi, arbitre soufflé na ci diggante ki nga xamante ne mooy Ama Baldé Touba Ndiarème ak ki nga xamante ne mooy Remarque. Ndeysaan, lamb jaa ngi noonu, waaye Remarque mu ngi dox wuti ko. Ama Baldé cokkaas na. Attention, xeex ba ku ci xeex xeex bu jaarul yoon sa morom na la sàcc daan la. Mbokk yi, leen wax ne rek ne ki nga xamante ne mooy Diouro Production moo fa yoon tey di samedi le 8 janvier 2022. Ndeysaan, Leewtoo ba gaaw na trop. Remarque ngi juree ko fekk ji ko. Remarque daa mel ni loxo yi ñoo diis. Attention, Ama ni nga door baaxul. Hey, door na Remarque mu rëpp. Ama Baldé door na Remarque mu rëpp. Remarque daa mel ni loxo yi dañoo xaw a diis. Remarque loxo yi dese naa gaaw. Attention, Ama Baldé li ngay mëpp. Remarque li ngay door baaxul. Remarque li ngay door baaxul, laaw na. Saburi, attention, arbitre toogal. Eh, laay la moytul, moytul mu wàcc. Laay laay la Remarque. Ama de Ama, attention, attention Ama. Ama li ngay bëre du loolu. Ama li ngay bëre, Ama xanaa li rose bi. Oh, Ama Baldé daan na Remarque gars yi. Ama Baldé daan na Remarque. La ilaha illallah. Ama Baldé daan na Remarque gars yi. C'est te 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 te. Ndeysaan, lamba ngi noonu ku daanu wet. Lamba ngi noonu ku daanu wet. Ndeysaan, Ama Baldé Remarque. La ilaha illallah. Ama Baldé daan na Remarque. Ndeysaan. Ndeysaan, Ama dafa namm victoire. Ama daa namm victoire gars yi. Ndeysaan, Ama dafa namm victoire.
Cheikh dugal, Cheikh dugal. Présenté, macha Allah. Délégation bu am solo, forte délégation la àndal. Macha Allah, bis bi ñor na ko, bis bi yitteel na ko.
Ànd na ci délégation bi ay xarit yu xam ne incha Allah su ñu ma joxee liste bi direct naa mën a continuer. Ah, seen moom it di kenn ci kër gu mag, di kenn ci Cheikh Thiam, ñëw na bokk ci li nga xam ne mooy délégation bi. Yaakaar naa ne loolu nekk lu am solo. Nday asukan soxlaa ma wax naa ko, nga xam ne su jógee jóg na, Birane su jógee jóg na.
Répété drapeau jël naa ko. Répétition la rek, image bi la rek, benn image bi la rek. Waaw, jël naa ko. Après fee nga ma def fee woo mu ñëwaat fi.
Nañ ci li nga xamante ne mooy cappaandaw li ci grand combat bi nga xam ne mu ngi dox ci diggante Malick Niang Kankang ak Bil Filo Bil. Di leen wax ne ki nga xamante ne ni mooy waa Diourbel production ñooñ fi dajale woon ci njiit la ki nga xam ne mooy Zal Confiance. Ñu tëggoon fi juróom-ñetti combat yi neex yoo xamante ne nii macha Allah. Combat bu njëkk bi ndeysaan muy doon dox ci ki nga xamante ne nii mooy Mama Lamine ak ki nga xam ne mooy Cheikh Diagne. Amoon na ak ki nga xam ne mooy Piment, amoon nga xam ne mooy Balla Mburu, nga xamante ne Balla Mburu moo fi daan Diso. Amoon fi tamit Soxor Kele ak fils de Mbacké, Soxor Kele moo ko daan. Bébé Rock aussi ak Sa Thiès, Sa Thiès moo ko daan. Ama Baldé ki nga xamante ne mooy Remarque, Ama Baldé moo daan Remarque. Ñu ñëw ci combat mag bi nag nga xamante ni mooy dox ci diggante Bil Filo Bil ak ndaanaan la mag boobu ñu xamante ni mooy Malick Niang bu Kankang. Daal mbokk yi, lamb jaa ngi noonu macha Allah, way yi neex na, bàkk yi neex na ndeysaan. Noonu la ñuy def rek jaajëfal Zal borom Diourbel production macha Allah ci bés bu neex bi. Waaye nag di leen jox dig daje mbokk yi, di leen xamal ne le 14 incha Allah rabi ci stade Elimane Fall de Diourbel ñu war fa ànd ak Cola production mu tëgg fay combat yu neex a neex a neex. Combat bu njëkk bi ndeysaan di dox ci diggante bu mag bi dox ci nga xam ne mooy Cheikh Niang ak ki nga xamante ni mooy Bébé Malaw. Waaw, ndax mën nga ñëw dikkal rek ci combat yi nga xam ne taxaw nañ le 8, le 14 incha Allah.
Waa Gandia Fama mooy premier combat bi ak Bac Seras numéro 2. Combat bi ci topp di Issa Pouye ak Safandou. Combat beneen bi ci topp di Bébé A. Ah, di jàmmalaay bu Chris Sambe. Ah, war faa dajeeg spécial bi, war faa dajeeg Yamou Sarr bu Mbacke, nga xam ne Mbacke lay jóge, moo bëre woon ak déranger fii ci tabaski bi, muy combat yu neex. Grand Bébé Malaw, ñu ngi jox rendez-vous ñëpp la 14 janvier.
Ndax mën nañoo xam kii woy làmb ja?
Waa yaa ramu la ak may sa mbuub, ñoom ñaar ñëpp ñoom la ñu engagé pour ñu woy làmb ji incha Allah.
Daanaan li
Ci kàttanu Yàlla dina am animation, dina am leneen ak leneen, dina am ay surprise yu bëree bëri. Dina ñu ngi woo amateur yeeg.
Képp kuy dund làmb nga ñëw ci bis boobu la 14, di nga seetaan lu neex, di nga dund lu neex, te dinañ fexe ba jàpp ni lépp lépp oyof ci kàttanu Yàlla.
Ndeysaan, lamb jaa ngi noonu. Kooku mooy Cola Production, lu mu tëgg mu neex ndax dafa xam lamb. Yaakaar naa le 14 amateur yi, bu ngeen ñëwee si stade Ely Fall bu Njaareem, di ngeen màndi lamb, ndax woykat bu mag boobu di Yaaramu, ndeysaan, lamb ju mu woyul baaxul. Kooku mooy Yaaramu, ndeysaan. Présentation. Voilà mbokk yi, ki nga xamante ne mooy Bil Fulo Bil am na avertissement, Malick Niang am na ñaari avertissement, ku ci nekk am nga ñaar. Ndeysaan, saa booli mooy arbitre lamb ji. Arbitre bi soufflé na ci diggante Malick Niang Kankang ak Bil Filo Bil. Malick Niang Kankang moo leen féete seen ndeyjoor, Bil Filo Bil seen càmmoñ. Mbokk yi, ndeysaan, ñu ngi leewaatoo ca kaw, ñu ngi dégloonte ñaari mbër yi. Ndeysaan, ñu ngi dégloonte ñaari mbër yaa ngi déglante. Bil Filo Bil wàcc na ci tànkam ndax dafa bëgg a dem. Attention, Malick Niang cokkaas na, Malick Niang cokkaas na, waaye cokkaas ba dafa suufe. Ndeysaan, lamb ji ragal naa mu gaaw. Eh, attention, Bil Filo Bil, da nga yooru ni nga yooroo baaxul, moytu Malick Niang door na. Laa ilaaha illallaah, non, jàppante nañ ci kaw, ragal naa mu jeex, ragal naa mu jeex. Malick Niang daan na ko, benn song la. Malick Niang daan na ko, benn song la. Seet tet, doole doxul jàmm, doole doxul jàmm, doole doxul jàmm. Mbokk yi, Malick Niang daan na ko jël bu gaaw. C'est lamba ngi noonu, ndeysaan.